Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne ab yonent amul ginnaawam, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, waa kër Maam Madamel Fatma Dieye, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi. Nu am mbégte nag ñëw ak yéen ci sunu 74eelu jotaay ci sunu jotaay bi di fàttaliku dee. Noo ngi woon ak yéen ci sarxu sudur bu imaamu Suyuti. Tey nag ñu ngi ci bunt bi nga xam ne da ci wax waxtu yi gën a baax ci faatu, waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi gën a rafet, nga xam ne ku ca faatu am na lu ñu yaakaar ci yow. Moo tax mu ne Abu Naim génne na jële ci Ibnu Mas'ud, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sa faatu dafa dajanteeg jeexantalu weeru koor nga dugg àjjana, wala weeru koor. Képp koo xam ne sa faatu dafa dajanteeg Arafa nga dugg àjjana. Képp koo xam ne sa faatu dafa dëppoog nga doon sarxe nga dugg àjjana. Ba tey mu ne Ahmad génn na jële ci Xusayfa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wax laa ilaha illallah jublu ci jëmm Yàlla kese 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 nga dugg àjjana. Képp ko war benn bis ngir jëmm Yàlla képp dugg àjjana. Képp ko saraxe benn saraxe ngir jëmm Yàlla dugg àjjana. Abu Naim génn ne jële ci Xaysama, mu ne ñoom de daane leen yéem nit ki faatu bu doon def lu baax ci biir lu baax loolu mu faatu ca, maanaam benn ngay xaj faatu ci biir xaj ga, wala nga dem xumra faatu ca xumra ja, wala nga faatu ci xare, wala nga war weeru koor faatu. Loolu yéemoon na leen lool. Ba tey ad-Dayli muy génn na ci an Aïsa radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku faatu su fekkee da ngaa amoon ko, da ngaa yoroon koor, dañ lay bindal yoolub koor ga ba yowmal qiyaam. Kon faatu waale koor tiyaaba ji rëy na. Ba tey Abu Naim jële na ci, génne na jële ci an Jaabir, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu guddik ajjuma wala nit faatu bisub ajjuma ujiira min adabil xabri, def na ko musal ci mbugalum bàmmeel. Te yowmal xiyaam buy ñëw day am tampon, day bokk ca ña deewoon ci xare soxodaaw yi. Kon faatu guddik ajjuma ak faatu bisub ajjuma am na doole, am na ngëneel lu ci ne bu ñu sukkandikoo ci lii imaamu Suyuti yi wax ca Sarxu Sudur. Teyit sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax na lu mel noonu ca Tasawudu Subaan bi muy lim ñi nga xam ne deefu leen laaj ci bàmmeel, tuddoon na ca ku faatu bisub, ku faatu guddi ajjuma wala ku faatu bisub ajjuma. Soo demee ca Tasawudu Subaan Sëñ bi tudd na ñi nga xam ne dañ leen settee duñ leen laaj ci bàmmeel. Mu ne wastasni mimman yusaluuna al anbiya sumal malaikatu fi ma ruya. Na nga settee wala na nga génne ci ña nga xam ne def na laaj leen, na nga ci génne yonant yi ak malaaka yi ci la nga xam ne nettali na ko ak ñi wa suhadaa wa kada as-siddiquuna wa minhumul ablahu sumal majnuunu wa man yulaasimu tabaaraka wa man mawtuhu alan fi samani taaxuuni wa man xaral ixlaasa fil maradi jiim wa maata fiihi laa ataakumu rajim wa minhum man maata yawmal jumaa aw laylatal jumaa aw laylatal jumaati niltumu saa. Kon am na ñoo xam ne deesu leen laaj ci bàmmeel, bokk na ci ab yonant wala malaaka wala ko faatu ci xareb lislaam wala siddiq, te mooy ko gëm Yàlla sunu borom ni ko yonent yi gëmee te Yàlla sunu borom yónniwu ko, wala ku desee di, wala ku dof, wala kuy taqoog suratul mulki guddi guddi gune nga jàng suratul mulki, wala ku faatu ci mbas jamonoy pes, wala ku jàng suratul ixlaas ñetti yoon ci tawati faatoom. Saa nga feebar jàng ñetti lixlaas faatu ci feebar boobu, defu la laaj ci bàmmeel. Wala ku faatu guddig ajjuma wala ak bëccëgam. Loolu mooy li taxoon ñu indi wax ji, wa minhum man maata yawmal jumaa aw laylatal jumaati niltumu saxa. Kon mi ngi noonu, faatu bisub ajjuma wala guddig ajjuma kon daa bokk ci yi nga xamee ne waxtu yiñ tàmm la ci faatu. Kon mi ngi noonu. Ba tey sax Xamid génn na ci tarxibam ci yoonu Saad Ibnu Tarif, mu jële ci an Abi Jaxfar, mu ne laylatul jumaa mooy laylatul xaraa, bisub ajjuma mooy yawmul athar. Mu ne ku faatu guddig ajjuma Yàlla bindal ko ak mucc ci mbugalum bàmmeel. Kataba allahu lahu baraatu min adabil qabri wa man maata yawmal jumaati uxtiqa min an naar. Kon ku faatu guddig ajjuma ñu bindal la ak gore ci sawara, ku faatu bisu ajjuma ñu goreel la ci sawara. Kon gis nga waxtu yi nga xam ne taamu nañ ko ci faatu, kon bokk na ci bisub ajjuma, bokk na ci guddig ajjuma, bokk na ca ngay def lu baax ci biir def lu baax loolu nga wàccee ci liggéey. Masalan kuy aj Màkka faatu ci yoon wi nga xam ne yéene moo doon aj Màkka wala xumra ji, wala nga doon def lu baax di seet sa mbokk te Yàlla rek tax far def accidenté, wala doon siyaare ji ku baax far yem ci yoon wi. Yooyu yëpp waxtu yu rafet la ngir faatu. Ba tey Sarxu Sudóor di ànd ak ñun ci jëf yi nga xamee ne wala ca bunt bi nga xam ne day wax jëf yi nga xamee ne day waral nit ki teel a dugg ajjana ginnaaw bu faatoo. Am na ci jëf yoo xam ne nii day tax nit ki su faatoo rek duggam ajjana gaaw. Mu ne An-Nasaa'i ak Ibnu Xabbaan wala Xibbaan indi na ci saxiixam ak Ibnu Mardawiya ak Daara Xutni ñu jëlee ci xan Abi Umama mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xara ayatul kursi fii duburi kulli salaatin maktubatin lam yamnahu min duxulil jannati ila an yamut. Mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku saxoo ku saxal saa yoo jullee ba noppi nga jàng ayatul kursi, nee na faatu rek moo dox sa digganteeg àjjana. Ba tey Albayhaqi yu génn ci as-Sahbu xadis boo xam ni mook bii rek ñooyam.
Saa yoo jullee julli farata ba noppi nga jàng ayatul kursi, faatu rek moo la tee dugg àjjana. Ba tey jël nañ ci xadis boo xam ne ñu ngi ko mooy xadisu Salsal Ibnu Dalxamas, mu ne man xara ayatul kursi fii duburi kulli saatin lam yakun baynahu wa bayna an yadxulal janna illa an yamuuta. Mu ne kuy jàng ayatul kursi ginnaaw julli gune, liy dox sa digganteeg dugg àjjana mooy faatu. Mu ne fa isaa maata daxal àjjana, nga xam ne booy faatu rek di dugg àjjana. Kon yooyu yëpp ci yi jariñ ku faatu ci la bokk. Yu bassirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil marid sa nahi. Bayit woowu soo fekkee ku ñuy rob nga jàngal ko ko juróom-ñaari yoon, day dem àjjana directement. Muy wax ju wér ju jóge ci fu wér. Kon yëpp dafay jariñ néew bi. Allazina yaxmiluuna xarsa wa man xawlahu, ba aaya ba jeex. Moom itam bu nit faatoo ñu koy jullee, soo ko ko jàngalee, moom itam ka nga ko defal àjjana lay jëm directement. Mook nit faatu ñu di ko indi nga di ko xaar ca barab ya, nga jàngal ko juróom-ñaari saar yi nga xamee ne mooy xemem yi. Bu jeexee nga teg ci la tàmbale suratul xitaal yi ba ca mujjantalu suratul xamar. Moom itam koo ko defal ak dugam àjjana day gaaw lool. Loolu it lu wér a wér la. Foofu doy naa yem ca wàll googu. Mu ñëw ci bunt bi ci des, te mooy 53eelu bunt bi ak ñett, muy wane nag nit ki ni muy nëbbee ci bàmmeelam néew bi ak ni yaram bi di def, nga xam ne loolu day dal nit ki ba mu des yonent yi ak ñu Yàlla may ñu bañ a bokk ci loolu. Mu ne Buxaari génn na ci xaddisu Jundab albajali yi, mu ne nit ki buñ ko dencee ci bàmmeelam lay njëkk a nëb ci moom, lay njëkk a yàq ci moom mooy biir ba. Allahu akbar. Abu Nahim jëlee na ci Wahb Ibnu Manba, mu ne jàng naa ci lenn ci téere yi, mu ne ñu wax ne bu toon Yàlla, bu toon li muy def nit di nëpp, nga xam ne ku faatu buñ la gaaw denc nga yàqu, mu ne kon nit ñi dinañ téye seen néew yi ci seen kër. Waaye nag xam nga ne ku ko def, xam nga ne balaa yàgg mu yàqu. Ibnu Xasaakir jëlee na ci Saydu Ibnu Arqam marfuux, mu ne Yàlla nee na sama jaam yi defal naa leen ñetti xéewal. Li ñuy wax at daab ba maa ko def ci pepp mi. Bu toon loolu buur yi danañ ko denc ni ñuy dencee or ak xaalis. Maa defit yaram bu faatoo muy soppiku. Bu toon loolu benn soppe du suul moroom soppeem, kon da nga koy faatu. Kon ku faatu di si soppe da nga koy teg sa wet rek. Mu ne tamit bu nit faatoo noonu ñuy jàqee ak tiit, maay dem ba dindi ko ci nit ki. Bu toon loolu kenn du mis kenn ku faatu, kenn dootul mis kenn ku faatu. Kon maa def ci ñoom ñuy miis ba tax ñu mën a fàtte yenn yi. Moo tax jëlee nañ ci an Abi Qulaaba mu ne Yàlla bindul dara lu gën a teey ruu, lu ruu génn rek loola nëpp. Ruuxu doomu aadama bu génnee ci nit ki rek nit ki yàqu. Muslim génn na ci hadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci an Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu ne ci yaramu doomu aadama dana ràpp ba mu des benn yax. Loolu la ñuy wax ajabu zanb. Yax boobu moom la suuf dul lekk bu yemal xeamee, yax boobu mooy njëkk a kii. Ba tey Muslim génn na ak Abu Daawud ak Nasaa'i ñu jëlee ci an Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp doomu aadama suuf dana ko lekk ba mu des la ñuy wax azamu zanb, yax boobu.
Ci moom lañ ko bindee, ci moom lay war bu yemal xiyaamee. Kon lépp day suuf da koy lekk ba mu des yax boobu. Ba tey Abu Daawuda génne na ak Xaakim, ñu jële ci Awsu Ibnu Aws, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, ndax seen julli dañ ma koy gaaral. Ñu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, naka lañ lay gaaralee sunuy julli te boo faatoo ba ràpp suuf lekk la? Mu ne: déedéet, man suuf duma lekk. Inna Allaha xarama alal ardi ajsaadal anbiya, Yàlla daa araamal ci suuf mu lekk yàpp anbiya yi. Ibnu Maaja génn na jële ci an Abi Darda, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen du julli ci man ak julli lu dul ñu gaaral ma julli googu. Buy noppi rek ca saasa ñu jaaral ma, ñu gaaral ma julleem ga. Ñu ne ko: ba ci ginnaaw dee? Mu ne ma: ba ci ginnaaw sama faatu, ndax Yàlla daa xaraamal ci suuf mu lekk yàpp, mu lekk yaramu yonent yi. Jël Malik jële na ci xan Abdurahman Ibnu Abi Saxsaxata, mu ne Omar Ibnu Jamuh ak Abdullah Omar al Ansaari yey ni dafa mel ni am na mbënd mu ñëwoon sulli seen bàmmeel. Ñoom ñaar ñoo bokkoon benn bàmmeel. Ñoom ñaar ñi ngi bokkoon ci ñi xare, ñi deewoon ci xareb Uhud. Ñuy gasaat seen bàmmeel ngir tuxal leen foofu, ndax foofu mbënd ma dafaa newoon. Ñu fekk leen ñoom ñaar soppeeku wuñ, ñu mel ne démb lañ faatu. Kenn ci ñoom sax amoon na benn gaañu gaañu, teg loxoom ci gaañu gaañu boobu, ñu sulaale ko ak loolu, teg loxoom ba ca gaañu gaañu boobu. Biñ leen génnee, ñu yëkk ko, nee na ñu fekk mu teg loxo ba noonu. Nee na ma yëkkati loxo bi, waaye loxo bi delluwaat fa mu nekkoon. Te nag yool mii ginnaaw bi Uhud weesoo ba am 46 at, 46 ans la loola xewaat. Ñu génn seen bàmmeel, ñu mel ne démb lañ faatu. Kon dara ci ñoom soppikuwul. Kon suhada yi bokk nañ ci ñi nga xam ne suuf du leen lekk. Kon mi ngi noonu. Ba tey Ibnu Abi Sayba génn ci musannafam. Ba tey moom itam moo ko xadis bi rek benn la, mooy Omar Ibnu Juma moomu ak waayam jooju, bañ leen génnee ci seen bàmmeel dañoo mel ne démb lañ faatu. Mu ngi noonu. Ba tey At-Tabaraani jële na, génn na jële ci Ibnu Omar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: noddukat buy nodd te Yàlla rek tax di ci sàkku tiyaaba, nee na day am garaatu shahid, mooy martyr. Te noddukat buy nodd te Yàlla rek tax bu faatoo sax du ko lekk, sax du lekk noddukat. Moo tax Al-Qurtubi nee na mën nañ caa déggante bi ne noddukat buy nodd te Yàlla rek tax suuf du ko lekk. At-Tabaraani yu génn na jële ci Ibnu Omar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noddukat buy nodd te Yàlla rek tax, sàkku tiyaaba rek tax, nee na day mel ne ku shahid, ku faatu ci xare. Te noddukat buy nodd te Yàlla rek tax ak sàkku tiyaaba, bu faatoo sax du ko lekk ci bàmmeel. Al-Qurtubi nee na tamit noddukat buy nodd te Yàlla rek tax su faatoo suuf du ko lekk. Abdurrasaaq génn ci musanafam jële ci Mujaahid, nee na ñi nodd bu yemal xiyaamee ñooy ñi gën a gudd ak ndox, te suuf te sax du leen lekk seen bàmmeel. Danañ fa am wàccuwaay bu mag yowmal xiyaam bu ràññee ko. Loolu la bëgg a wax rek ci atoor naasu axnaaqa. Ibnu Manda jële na ci, génn na jële ci an Jaabir Ibnu Abdillah, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ki mokkal alquran su faatoo. Ibnu Manda moo ne, moo génne jële ci Jaabir Ibnu Abdillah, mu ne yonent bi moo ne isaa maata xaamilul quran Awha Allahu ila al ardi an la taakuli lahma. Ku mokkal alquran su faatoo, Yàlla day wax yu suuf ne ko kii mokkal alquran te faatu, bu lekk yaramam, bu lekk yàppam. Fa taqulu al ardu i rabbi kayfa akulu lahmahu wa kalaamuka fi jawfi. Yow sama borom, naka laay lekkee yàppam wii te sa kàddu, say wax muy Alxuraan ji mokkaloon mi ngi ci biiram. Allahu akbar. Ba tey Xataada moom itam nee na ki nga xamee ne mustam def ñaawteef, ku dund ba faatu musoo def bàkkaar, musoo def ñaawteef, kooku suuf du ko lekk. Waaye tamit bu ñu delloo ca ndénkaane wala bu ñu delloo ca tontu ba Sëriñ Tuubaa tontu woon ak Cheikh Mahamadul Moustapha bi mu ko yónnee addiye 1000, ne ko jox naa ndaw li nekk ci suratul qadri, te mooy xayru min alfi shahrin, alf googu mooy 1000. Ba ko sëñ bi di wax njariñ ya nekk ca joxe addiya, boole woon na ci ne joxewaa konu addiya suuf du ko lekk. Kon ñoo kooku it bokk na ci ñi nga xam ne suuf du leen lekk. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw. Fi ñuy jeexale rek mooy di xam ne tamit gudd fan am na solo lool, gudd fan lu am solo la. Ñaare ngi nii, ñaari mbokk ñoo bokk duggandoo ci lislaam. Kenn ki nag moo gënoon far lool ki ci des. Ki farlu woon nag farlu lool di jaamu Yàlla ak lépp, dem ci jihaad, faatu ci jihaad ja. Mbokkam ma ci des dundaat fi at, atum lëmm. Ginnaaw ga su ma jumul, bu fekkee sama mémoire naxuma, yaakaar na Abu Saïd al-Xudri yi wala kenn ci saa bi da leen a gént ñoom ñaar, ka faatu ci xare te ba ko kii di frère am, kii mujj ko fi at. Waaye bam faatoo ba am at, mbokkam mi ci faatu nga xam ne mujjee na ko fi at, saxaabi boobu gént leen ñu taxaw buntu àjjana. Ba mu leen géntee ñu taxaw buntu àjjana, mu mel ne bañ ubbee àjjana, ki mujjee faatu te moom farlutoon, kee ko gënoon a farlu ci jaamu Yàlla, kooku lañ njëkk woo mu dugg àjjana. Ba noppi mbokkam mi farlu woon te dee ci xare, moom itam soog a dugg àjjana. Mu nettali xibaar bi saxaaba bi gént gi, saxaaba yi loolu yéem leen lool ba mu àgg ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xanaa dundul ginnaawam am at? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ko at moomu nag lam fa jëf yëpp man na ko rawee lool di. Ne leen xanaa wóoru fi weeru koor? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ñaata la fa sujjootal suñu borom at mi mu dundaat, ñaata yoon la fi sujjootal suñu borom? Gis nga, bu fekkee dañoo calculer rek fukki rakka ak juróom-ñaar yi nga xam ne mooy farata yi, ñaari rakkay fajar, ñaari rakkay suba, ñeenti rakkay tusbaar, ñeenti rakkay takkusaan, ñetti rakkaay timis, ñeenti rakkaay gee. Buñ xoolee lool rek, nit ki dana fi sujjoot fanweeri sujjoot ak ñeent, 34 sujjoot. Waaw, 34 yooyu boo ko multiplier par 354 nga xam ne mooy atum jullit ñi, 354 jours, day mel ne sujjootal na fi Yàlla 12 000 sujjoot 036, fukki junni sujjoot ak ñaar ak fanweeri sujjoot ak juróom-benn. Yonent bi daal ne kon lii ma ko mujjee ginnaaw te mooy at mii ko mujjee ginnaaw, lim fi jëf ci lu baax loola la ko rawee. Daal ne seen diggante mel na ne diggante penku ak sowu. Kon mbokk yi, ndeke gudd fan te sa fan woowu nga jeexal ko ci jaamu Yàlla, ndeke am na njariñ. Xayrukum man taala umru wa xasana amalu. Ki gën ci yéen la yonent bi wax mooy ku fanam gudd te jëfam baax. Waaye sharrukum man taala umru wa saa amalu. Ki yées ci yéen, ki gën a bon ci yéen mooy ko fanam gudd te jëfam ñaaw. Yàlla nañ Yàlla may fan wu gudd lool te fan woowu ñu jeexal ko ci jaamu Yàlla ngir jëmmi Yàlla.
Kon ndeke mbokk yi, gudd fan dana taxa sa tiyaaba bari, dana tax sa jaamu Yàlla gën a bari, dana tax it nga raw ñi la rawaan ba ñuy dund, ndax mujj ngi leen ginnaaw jëfaat jëf joo xam ne xëy na ñoom mënuñu koo jëf. Yàlla nañu Yàlla defal fan wu gudd ci barkeb tawil lana umrana, saxiix lana badana, wa hab lana rusda wa tawfiqa. Yàlla sun borom mën na ko. Uma dalika ala bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.